Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, nabiyina wa xabibina wa qudwatina wa xayri bani aadam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, ngir indi ay leeral rek ci lënt yi nga xamante ni mbokk mi Jaawara indi na ko ci mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Leeral yi day taxawee ñaari tomb. Bi ci njëkk mooy xam le ni loolu am lënt la ci ay dalil yoo xamante ni ci kitaab ak sunna lañ koy jële, insha Allah. Ñaareel bi, xam le ni looloo tam njuumteel Jaawara la, du njuumteel ahlu sunna. Jaawara la concerné, ahlu sunnati wal jamaa fasuñu loolu. Doy na ci tegtal lu leer naññ rek, muy keroog bi nga xamante ni lëntam yooyu indi na ko, docteur Mourtada Gueye bi mu ñëwee indi na ci leeral yoo xamante ni dañuy wax ni kaafin shaafin, matale na, saafara na itam la nga xamante ni moo fa nekkoon ci ay lënt-lënt, ak ni ko mbokk yu bari defee, macha Allah. Kon li nga xamante ni tey ci la ñuy dikk mooy wax gi mu waxaat ci ginnaaw ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu borom bi subhanahu wa taala di ko yónni, nit simple la woon, nit ordinaire la woon, koo xamante ni moom ñëpp a yem. Mi ngi ñu gën ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala yónni na ko. Loolu wérut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gën doomu aadama yi démb, tey soog a ñëw. Ngëneelam jiitu na lool ak risalaam. Yàlla subhanahu wa taala defal na ko ngëneel mu nekk ku gën doomu aadama yépp te amagul 40 at yi nga xamante ni ci la ko borom bi subhanahu wa taala yónni. Bokk na ci tegtal rek waajal gi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala waajal na ko ko, aar ko ci mboolem loo xamante ni luy yàq muru ala, lépp loo xamante ni mën naa gàkkal honoru nit wala personnalité wala jikkoom wala daraam, borom bi subhanahu wa taala aar na ko ci ba mu juddoo ba ni ko borom bi subhanahu wa taala di yónni. Doy na ci tegtal rek lii nga xamante ni alxaafizul alaa'i wax na ko, mu ne: alladi yanbaghi alqat'u bihi anna annabiya sallallahu alayhi wa sallama lam yashrab shay'an min al anbidati al muskira xaala ibahatiha wala yujidu hadha aslan manqulan. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mësta naan am xonj, mooy lépp luy màndale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësu koo naan, moo xam sax ci ba ko Yàlla daganalee nga xam ni araama gut, ba ni ko Yàlla araamalee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta naan lenn ci lu jëm ci am xonj, ngir aar gi Yàlla subhanahu wa taala aar honneur am ak deram ak léppam. Ndax loolu nit ku simple, ku ordinaire dana mën a aaroo ci loolu? Tontu li mooy déedéet. Waaye ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon koo xamante ni lu jiitu ñu koy yónni, bu mësaan di dox ci mbedd, Yàlla daan feeñal ci moom ay kéemaan yuy tegtale ni kii du nit ku ordinaire, du nit ku simple yam ak ñëpp. Bokk na ci dox ci mbedd, xeer di la nuyu, aw doj. Rot na ci saxiix bu imam Muslim, xadiisu Jaabir ibnu Samura, mu ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inni la acrifu xajaran bi Makkata kaana yusallimu alayya qabla an ubcasa, inni la acrifuhu al aan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xamante ni Jaabir ibnu Samura moo ko nettali, mu ne: man de xam naa aw xeer ca Makkatal Mukarram, xeer woo xam ni daf ma daan nuyu su ma ko mësaan a romb lu jiitu Yàlla di ma yónni. Xeer woowee xam naa fu mu nekk léegi. Mbokk yi, may laaj ndax nit ku simple, ku ordinaire, ku yem ak ñëpp mën naa am lii? Tontu li mooy déedéet. Doy na ci rek ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril alayhi salaam, muy malaaka mi nga xamante ni moo jiite malaaka yépp, Jibril alayhi salaam fekk na ko muy nekk ak ay moroomam ca ba muy tut tànk, ca ba mu nekkee fële ca diyaaru Bani Saad, ca soxna Xalimat radiyallahu anha, muy fow ak gone ya, mu daal di koy jàpp moom Jibril alayhi salaam, daal di xar dënn ba, génne xol ba, daal di wax ni: haada xazu sheytaani minka. Lu mu ca teg mu ne: summa gasalahu fi tastin min zahab bi maai zamzam, summa la ama, summa aadahu fi makaani.
Xadis boobu tam xadis la boo xamante ni xadis bu wér kéng la, imaam Muslim a ko solo, Anas Ibnu Malik nettali ko. Mu ne Jibril alayhi salaam fekk na yonent bi saa sallam muy foowandoog tuut tànk ya, mu daal di koy jàpp, daal di koy tëral, xar dënn ba, génne xol ba, am lum ca génne ci benn lumb, daal di ni lii moo nekkoon cërub seytaane ci yow, daal di koy raxas ci ndabal urus, mi ngi ko raxase ndoxum zam-zam, daal di koy kastewaat, delloo ko palaasam. Xadis bi daf cee teg ni wa jaa al gilmaanu yasawna ila ummihi yaani zira. Bu mu ca gone yee daal di tiit, ndax loolu jaaxal na leen, gone yam nekkaloon, gone yee daal di daw ca ndeyam ja nga xamante ni mooy ndey njàbbalam ja, ka ko nàmpal te juru ko, te muy Xalima, ni ko inna Muhammadan qad kutil. Biñ ñëwee dañ ko ni Muhammad rey nañ ko. Anas lim nettalee xadis bi mu ne fastaqbaluhu wa huwa muntaqiul lawn. Nee na biñ ñëwee jublu ko dañoo fekk xar kanam ba mel ni lu xaw a fagg. Anas ci boppam day wax ni wa kuntu ara athara zalika al miqyati fi sadri. Nee na jeexitali ñaw-ñaw yooyu dama ko doon gis ci dënnam. Xadis boobu moom it imaamu Muslim solo na ko. Waaw, may laaj ndax nit ku simple, ku ordinaire, ku yem ak ñëpp, moom Jibril alayhi salaam, malaaka mu toll ni Jibril dana dikk ci ndigalal Yàlla defal ko loolu lii nga xamante ni moom la ko defal, terale ko ndab li nga xamante ni moom la war a raxase xol bi nekk taftin min zahab, muy ndabal urus, ndabal wurus, ñu raxase ko ndox yi gën ci ndox yi, muy ndoxum zam-zam. Kooki kan moo ko am? Man wala Jaawara wala kan? Kooku yonent bi saa sallam moo ko am ngir gën gim gën ñëpp lu jiitu ñu koy yónni ba ni ko Yàlla subhanahu wa taala yónnee. Yàlla subhanahu wa taala aar ko kaaraange gu toll ni cëri doomu aadama yi nga xamante ni dafa nëbbu te kenn bëggul ku la ko gisal, muy ay awra. Maa ngi jégalu ci kàddu gi. Yàlla aar na ko kaaraange goo xamante ni bëtu kenn mësu cee tege. Amul kenn koo xamante ni sa bët mës naa tege ci cëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nëbbu. Keroog bi nga xamante ni ñu ngi toxal xeer yi di tabax kaaba gi, te Abbas ni ko xeer yi ni nga koy tiyee, ni nga takke sa taraxlaa gi moo la ci moo tax tiye bi neexut, di ko takkalaat taraxlaa gi far mu tekkeeku. Abbas war koo gis, dafa ni dadd xëm. Yàlla bi saa sallam loolu la ko Yàlla terale. Xadis boobu tam ñëw na ci saxiix bu imam Muslim ak saxiixul Buxaari tamit. Mu wax ni an Jabir ibn Abdillahi anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yanqulu maahum alxijaarata lil kaaba. Mu ne yonent bi saa sallam, Jaabir moo ko nettali, ibn Abdullahi, dafa daan toxal ay birik jamono yi ñuy tabax kaaba gi, te loolu boobu Yàlla yónneegu ko, loolu lu jiitu Yàlla di ko yónni la. Mu ne wa alayhi izaaruhu, ma nga taraxlaayu comme ni naar yëpp di taraxlaayoo, ni arab yëpp di taraxlaayoo, mooy genre koddaay lay doon goo xamante ni day paase say woom tuuti, nga sol mbubb mu wàcc. Fa qaala lahu al Abbas ammu, bàyyi taxam bi di Abbas ni ko yabna aqi, law xalalta izaaraka fa jacalta ala mankibayka duna alxijaara. Ne ko boo tekki woon sa taraxlaay gi daal di koy maanaam teg ci sa mbagg, bu ko defee tiye gi ngay tiye xeer yi dina neex. Xaala fa xallahu, mu daal di koy tekki noonu rek. Bi nga xamante ni tekki na taraxlaayu yonent bi saa sallam, fa jaala ala mankibayhi, teg ko ci ay mbaggam, fa saqata maghshiyan alayhi. Bi mu ko tekkee rek moom Abbas dafa ni dadd xëm daanu, dadd daanu la def xëm, ngir nar gi nga xamante ni naroon na koo gis cëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla aare ko Abbas alay radiallahu anhu, dafa daal di daanu xëm ngir teral gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teral gi Yàlla terale yonent bi ci ni kenn du gis awraam. Moo tax Jaabir ibn Abdullahi daf cee teg ni fama ru'iya ba'da zalika uryaanan sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gannaaw boobee giseluñ ko lenn ci tarax, maanaam ci rafle, ma seesu koo gisal lenn ci rafle, maanaam ma seesu la gis daal dara ci ay cëram sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono yi nga xamante ni mi ngi liggéey foofu ci ba tey ci situation boobu mu nekk, muy kaaba googu ñu doon tabax, Nga xamante ni mi ngi ànd ak nit ñi di jël ay xeer di yóbbu. Jamono boobu xam ngeen ni naar yi ni ñuy taraxlaayoo, boo ci bëggee booleb liggéey pour mu tekki ku day metti. Daana dégg kàddu gu ko daan wax naan ko: yaa Muhammad, xammir awratak falam yura uryaanan ba'da zalik. Daana dégg kàddu gu ko daan wax naan ko: yow Muhammad, maanaam na nga sàmm say awra, bu ko kenn gisati, na nga sàmm say awra, kenn warta gis say awra. Loolu daf ko daan dégg, muy kàddu goo xam ni moom ba mu ko daan dégg xamul lii di wax ak moom lu mu doon. Loolu may laaj ndax nit ko ordinaire dana ko am. Ba tey ci Musnadu Tayaalisi jële nañ ci Ibnu Abbas, yonent bi saa sallam ni: nuhiitu ani taarri, nuhiitu ani taarri. Mu ne maanaam tere nañ ma, daanañ ma tere may raflewu, maanaam may raflewu di bañ a sàmm samay awra. Te loolu lu jiitu Yàlla subhaanahu wa taala di ko yónni, yonent bi saa sallam nee na daanañ ma tere loolu. Moo tax ci sharh xadis bi daf cee teg ni: wa zaaka qabla an tanzila alayhi nubuwa. Loolu lu jiitu nubuwa di wàcc ci moom ci la ko borom bi subhaanahu wa taala terale loolu. Loolu Cheikhul Albani daf koy wéral ci Saxiixul Jaamia. Ba tey ci maanaam yeneeni ahadis da ngay fekk yonent bi saa sallam Yàlla subhaanahu wa taala tere la ko mbir yu baree baree bari. Bokk na ci niir yooyu nga xamante ni bu mësaan di dox da koy tiim. Bu mësaan di dox ci naaj, aw niir da koy tiim di ko keral. Loolu sax na bu wér ni yonent bi saa sallam amoon na loolu lu jiitu Yàlla di ko yónni. Ndax nit ku ordinaire yem ak ñëpp mën naa am loolu? Tontu li mooy déedéet. Waaye ba tey doy na ci lii lay wan ni loolu dara wéru ci, ci wax jooju yi nga xamante ni mbokk bi wax na ko, muy yonent bi saa sallam keroog bi mu àndeek Abu Talib ñu dem Shaam ak yenn ci ay kilifay waa Quraysh. Ba ñu ñëwee labbe ba seen leen ñu wàcc fa ñu wàcc, wàcce seeni bagaas. Labbe ba nga xamante ni daanaka moom ca ab kiiwam la nekkoon di fa jaamu Yàlla, ab sawmaa, mësta bàyyi xel ci kenn ku fa daan wàcc ak kuy dem ak kuy dikk, sa yoon mës moom yoonam mësta nekk ci kenn. Waaye keroog bi fi yonent bi saa sallam ànd ak bàyyi taxam Abu Talib wàcc fa, dafa daal di jóg, daal di commencé di xool biir nit ñi, di xool, di jeex, di xool ba gis yonent bi saa sallam daal di jàpp ci loxoom. Waaye lim ci teg a yéeme, dafa ni: haada sayyidul alamin, kii mooy sangub mbindeef yi. Daal di ni: haada rasulu rabbil alamin, kii mooy yonentub borom mbindeef yi. Daal di ni: haada yab'athuhu llahu rahmatan lil alamin, kii la Yàlla yónni mu nekk yërmande ci mbindeef yi. Ah, waa Quraysh am ci jaaxle. Waa Quraysh ñi mu àndal, muy Abu Taalib ak kilifay Quraysh yi mu àndal, am ci jaaxle. Ñu ne ko: maa ilmuk, noo ko xamee? Mu daal di ni: innakum xiina ashraftum min al aqaba lam yamurru bi shajaratin wala xajarin wala illa qarra saajidan wala yasjudaani illa li nabiyin. Mu daal di leen di li ma ko xamee mooy yéen ba ngeen tàmbalee sëpp bërëb bi ñuy wax Aqaba, romb leen genn garab, romb leen wenn xeer, aw doj, lu dul rot na sujjóot, te nag xeer yeeg garab yi duñ sujjóotal lu dul ab yonent. Daal di ni: wa inni arifuhu xaatama nubuwata fi asfali min udru fi katifihi misla tuffaaxa. Daal di ni man xam naa ci moom benn xaatama nubuwa boo xamante ni nekk na ci suufu, maanaam lu tolloog daal mbagg, wàcc ci poqutaan mi tuuti, wàcc tuuti. Xam naa ci benn màndargab xaatama nubuwa bu nekk ci moom mel ni ab tufaaxa, maanaam ab pom. Daal yemu ca, mu daal di dellu këram, defar aw ñam bu baax, daal di leen koy indil, berndeel leen ko. Kon yonent bi saa sallam yooyu ay tegtal la. Kon ñu wax ni labbe boobu dafa defar aw ñam, maanaam bernde, indil ko Abu Talib ak ñim àndal ngir terale ko kooku nga xam ni moo leen rax, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fekk moom sax comme tout tànk la ci yooyu jamono, dañ koo bàyyi ca gëléem ya, waaye teewul labbe bi daal di ni arsilu ilayhi, maanaam Dem leen ngeen yóbbul ko ci ñam wi. Nee na fa aqbala wa alayhi gamamatun tuzillu, bi ñu demee ñi ngi fekk aw niir tiim ko di ko keral. Fa qaal, labbe bi ni leen: unzuru ilayhi alayhi gamamatun tuzilluhu, xool leen, am na aw niir bu ko tiim di ko keral. Lii lépp ay màndarga ci li ma leen wax la. Yaa ngi dégg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mësaan a toog ak aw nit ci jamono yooyu, ñu tooge fa féete ker ga, buñ toogee ci keru garab, tooge fa féete ker ga, nga xamante ni moom fi mu war a toog daa ara am naaj, keru garab bi day dal di jóge fi mu nekk fekk si ko foofu yi di ko keral. Loolu sax na ci xadis bu wér a wér a wér, mooy xadis bi ñuy wax ci la loolu nekk. Mu ne fa lamma dana min alqawmi wajadahum qad sabaquuhu ila fay shajara, fa lamma jalasa maala fayu shajarati alayhi. Bi nga xamante ni ñëw nañ di toog, nit ñi dañoo njëkkalante place yi am ker yi toog fa, nga xamante ni moom bi mu ñëwee fi mu war a toog, te boobu gone la, maanaam fu am naaj lay doon, waaye teewul ker gi dafa dal di toxoo ca nit ña, daal di koy fekke ci foofu. Xadis boobu xadis la bu wér, ñëw na ci sunanu Tirmisi, Cheikhul Albani wéral na ko ci saxiixu Tirmisi. Niki noonu tam ñuy laaj ndax loolu nit ku ordinaire, ku simple, ku yem ak ñëpp, gënoo kenn, ndax mën ngaa am loolu? Tontu li mooy déedéet. Lum mësaan a gént sallallahu alayhi wa sallam, bu mësaan a xëy day mel ni fequk suba. Loolu la soxna Aïcha wax ci xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yara ruya illa jaat misla falaqi subh. Mësta gént génn gént lu dul ñëw na mel ni xaruk suba, weex tàll, leer nañ. Kon di wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gëne nit ñi ci baadal bi'sa, waaye lu jiitu risaala gënul kenn, loolu njuumte la, njaaxum la boo xamante ni tuub ak jéggalu Yàlla, defe istigfaar jaadu na ci. Waaye itam ñu xam ni du mazhabu ahlu sunnati wal jamaa. Liy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sayyidul awwalina wal axirin min qablu wa min baad, aslan wa nashatan. Moo gën nit ñi démb, gën leen tey, moo leen di gën ëllëg, gën na leen démb, tey soog a ñëw. Loolu mooy li wér. Wa sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kasira. Alhamdulillahi.